Te yéen léeg-léeg da ngeen di poser question yoo xam ne seen bopp ngeen ko war a poser. Yéen yéenay communicateur traditionnel nekk ci làmb ji, yéenay rey seen bopp ci làmb ji. Li ngeen xam ci làmb, man xaw ma ko ci. Poser question bi sa bopp, tontu sa bopp.
Ñan nga jàpp ne ñooy prétendant adversaire?
Xaw ma ko, laaj naa la ko yow. Làmb ji ñëpp ay mbër lañu, ñëpp a war a bëri ci seen biir, parce que dañuy liggéey rek, leneen nekku fi.
Kon Modou Lo war na bëre ku mel ne Ama.
Xaw ma ku ma moo xam ku muy bëreel ak ku mu dul bëreel, mais daal li ma wóor mooy ñoom dañuy wut xaalis, xaalis la ñuy wut. Ah, kuy wut xaalis nag waroo am frontière.
Père, ku ne xam na ni seen daje bu mujj bii, Père Gaston bi réew mi yëpp ne mënul nekk. Gëree bu mel ni Père Gaston mu ñëw dugg ci bégal Sénégalais yi, ñu ngi naan troisième confrontation, gis ñu promoteur bu ko ñemee. Est-ce que Père Gaston pare na pour dugaat?
Waaw, mais yéen ku leen topp da ngeen koy rey. Guerrier, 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 guerrier. Man li ma guerre dafa bari, guerre naa bay bëgg a dee. Ku leen topp nag yéen da ngeen ko lor, lor njabootam, di tudde nit ñi guerrier ak ay mbeng xaali ak mbeng xaali gu dul jeex ba rey ma, du ma ko nangu. Lu ci gën nag, Yàlla na ko Yàlla def ca. Su ma sañoon tey combat bi, sama rakk yeeg sama jarbaat yi tëgg ko, vraiment mu nekk loo xam ni réew mi yëpp dañu ci am satisfaction.